Naa teggi ndigal suñu borom. Am na ñoo xamante ni bii la ñuy tuumaal Cheikh Ibra, bis bu ñu àggee ci moom danañ xam ne Cheikh Ibra du ko ñuy tuumaal. Ku nekk ci say tappale yaa nekk say tappale, waaye Cheikh Ibra nekkutoon ci yoon. Cheikh Ibra li mu xamoon mooy jaamu boromam, liggéeyal Serigne Touba. Cheikh Ibra bu masaan di liggéey, foo toll yaa ngi dégg baat bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, leneen raxu ci. Ndax Baye Fall loolu la. Baye Fall da ngay sax di liggéey ak sikkar, da ngay liggéey di sikkar. Waaye Baye Fall yi léegi yii bu timisee kenn xamatul fooy tax, boole ko tox mu metti rek, loo yelwaan def ci sa bopp. Xam nga nu mu mel ki nga xamante ni bii dafa jàngut alxuraan, xamut diine, xamut farata, xamut sunna, mu dee ñu ne nañ ko jàngal alxuraan, nax nañ ko wala nax na bopp, wala ne ko doon jàng nax nañ seen bopp. De Yàlla du loolu de. Yàlla amul seeka presque nangam, yërmandeem bari na lool, mais nañu def très attention. Li mu digle képp ku ko fi bàyyi, boo liggéey foo nekk nekku fa ak yow, te fu mu nekk doo ko fekk. Li mu digle nag képp ku ci nekk boo liggéey fu mu nekk nga fekk ko. Nañu bàyyi caaxaan yi, caaxaan yi bare na, tappale yi bare na, pom yi bare na, nañu dal. Yéen ñi nga xam ne yéen la ma sama borom boole, ñu fas yéene ànd liggéeyal Serigne Touba,